Alazim, maa ngi gën ci Yàlla bi ma tiim. Kooku fa la ne woon, moo ma ko nettali. Mu ne dañoo toog ba guddi boobu, gars yi ci suufu tànt yi, am ñoo xam suufu tànt yi la ñuy fanaan quoi, la ñuy nelaw. Moom ak benn copinam nelawuñu. Ñu toog, ñu jékki-jékki guddi gis sëriñ bi jóg ànd ak soxnaam. Sëriñ bi day ñëw ba ci mbana café yi, simmi tubayam, jël awram dugal ko ci café yi, yëngal, tëj, dem ci beneen mbana, dugal awram, yëngal, tëj. Wallahi wa rabbil kaaba, moo ma ko nettali. Mu ne moom ba mu xëyee ci la pare ci lu jëm ci mbiru sëriñ moom ci la ci pare. Mu woo ay am di jàmmam ak ñoom sekkal ne café gii de, billahi boole ci naanee gisuma leen.
Café ko tàng jër ñu tuur la ko xalaat ci. Café ko tàng jër ñu tuur la ko xalaat ci.
Bismillah, barke borom Tuuba. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Xoola, xoola, xoola kii rek. Maanaam lii nga wax ni xel nanguwu ko, diine nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko, te ñett yëpp dama la koy leeralal. Bu dee ci diine, Yàlla dana la in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. En tant que nga ne alxuraan ak sunna ngay dund, nan nga waroon a def ci information bii ñu la jox? Est-ce que vérifié nga ko? Xanaa moom dong nekku fa woon, ana yeneen mbokki taalibeem ya? Est-ce que dëggal nañ ko? Lu tax toppoo kaa bi? Kon foofu dañuy dàq sa lay wi. Ñaareel bi, xam-xam nanguwu ko, ndax sëriñ bi moom mënoon naa wax indil leen ma mënay kafe yi sama néeg wala fi ma nekk, mu bàyyi ba ñëpp dem mu def fa lam fay def. Bu dee li nga wax dëgg la, parce que sëriñ bi bu joxee ndigal taalibe yi dañ koy jëfee. Ñetteel bi, xel nanguwut li nga wax, parce que ñun ñii nga xam ne ay taalibe lañ, xam nañ ne segg café di ko fanaanal baaxoo wuñ koo def. Par exemple man mi nga xam ne murid la, buñ demaan ci événement yi dañuy bàyyi ba fajar ñëpp di waaj a yeewu ñu tàngal café, nga xam ne café gu tàng la nit ñi di naan. Waaye segg café fanaanal ko, wala ngaa yeewu Baay Faal yi dañuy ñam lépp mu jeex, lépp la ñuy naan. Loolu maanaam kon da ngaa xamul réalité bi dëgg-dëgg. Segg café muy fanaan moom baaxoo wuñ koo def. Man mii di murid moom xam naa loolu. Ma daaneel nag ci ne nga ne maanaam daa bàyyi ba guddi mu dox ci tànt yi ànd ak soxnaam nga wax de. Kon soxna si complice la. Nan la wóoloo soxnaam si ci loolu ak jigéen ni mu garaawee? Loolu rek da ngay fen. Ñetteel bi, wala boog ci fi may daanee lay waat, nga ne dafa jël awra wi di dugal ci mbana yi di seppi demaat ci beneen mbana. Subhanallah. Ñaar, danga naan kafe gi tàngutoon ba pare, moom it li mu yor ci awra, maanaam mbana gi daa feesoon, parce que mbanay kafe yi lu bëri du fees. Man daal, man li nga wax nii ay fen la daal, man laa ci gën a gis, laa ci jàpp daal bi ma dajalee xalaat yi yëpp. Alpha, lii lu ko jar? Maa même lii bu doon dëgg laa tax ñu bàyyi suñ sëriñ si moom koy xanaa sëriñ booba lañ naan lim def du noonu rek, parce que yaa ngi nii dem nga Maroc def fa la nga fay def, taxut sa gaa yi bàyyi la. Da nga ne da ngaa def fële rek, dañ laa liggéey, sa yaa ngi koy yële liggéey. Kon wax dëgg Yàlla, demal xooli leneen. Alpha, ay fen amul solo, te lii dañ koy waxaat yow man xeer fen baaxul. Sëriñ yi ñoo la gën a ragal Yàlla, ñoo la ëpp jom, ñoo la gën a téye seenu làmmiñ, ñoom dañuy jëf. Amul benn sëriñ buy génn naan li ma Alpha waxal ak lépp damay tontu Alpha. Ñun mboojaa mbooj yi nga xam ne ay sagari nit la, ñun ñoo lay tontu. Kon fen daal wax dëgg Yàlla am daa bokk ci wahaabiya, waaye nag yenn fen yi nag day bëgg ñaaw trop trop trop. Ma daaneel ko foofu. Kon Alpha, bàyyil fen. Jërëjëfe borom Touba.